Bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di la wax na tey ñoo ngi fii jàmm gën seet si waat ki nga xamante ni mbokk yi mooy Liss, bëgg waxtaan ak moom ci combat yi nga xamante ni ñoo ngi ko fiy lim, parce que defe naa nag fi mu toll nii li ko gars yi di waxee, carte gaa ngi tourné, ah kii yaa ngi tas, adversaire yaa ngi gën a bari. Tey nag ñu seet si bëgg waxtaan ak moom, parce que nag loo ci mën a dégg mooy amateur yi, mbokk yi, ñoo ngi wax, ñoo ngi monté rek combat yi, ñoo ngi monté affiche yaa ngi daw. Tey nag ñu bëgg ko seet si, bëgg waxtaan ak moom, parce que gis nañu affiche yu bari yoo xamante ni monté nañ ko, Liss Ndiago ak diw, Liss Ndiago ak diw. Tey nag ñu bëgg waxtaan ci loolu, waaye laataa loolu dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu doog a dugg si waxtaan wi. Liss, nuyu naa.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariam sel bi. Waaw, ñu ngi nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago. Waaw, di nuyu diaspora bi yëpp, di nuyu suñu papa Idi borom Amérique ak suñu yaay pour bu rafet, suñu yaay pour kii ami affaire, ak suñu papa Pape Gueye, monsieur le maire Fass Mbao, ak mafia tàng ñàng ñëpp, waaw, ak booy yëpp. Waaw, di nuyu diaspora bi, jàmbaar yëpp.
Defe naa ne mbokk yi loolu am na solo, waaye fi mu toll nii làmb ji, combat yi nga xamante ne taxawoon na, adversaire yi nekkoon ci biir combat yi, combat yi ñoo ngi daw, adversaire yaa ngi bëri daan. Làmb yi xew fan yi, seen journée bi ak journée yi nga xamante ne jot na fee jaar, naka nga gisee combat yooyu jàll?
Waaw, neex rek, journée yëpp a mooy loolu, journée yëpp a jaar yoon. Waaw, te neex na, boo yaa ngi wane seen bopp. Waaw, te nee naa la mag ñi buñ bëriwul xale yi dañuy bëre. Wóor na alxuraan karim. Waaw, làmb bi moom neex na trop. Waaw.
Seen journée bi ban combat moo la ci gën a neex, wala yan combat ñoo la ci gën a neex journée bi nga bëri? Lan la woon la lan le 10, ah, le 10.
Combat yëpp a neex, premier combat ba ci grand combat yëpp a neex.
Am na ci combat yoo xam te ñoo la ci dàq.
Non, yëpp a neex, parce que combat yi gis nañ ci bëre, gisuñu si benn match nii, gisuñu si dara. Waaw, amateurs yi màndi nañ bëre, parce que mbër ñu doon bëre si journée bi yëpp, lu ñu waxoon ak amateurs yi def nañ ko, xeex nañ, ñun ñëpp bëri nañ. Waaw, ñi war am ndam Yàlla may na leen ndam, ñi ko warul am Yàlla xañ na leen, di leen encourager quoi.
Defe naa loolu am na solo. Ñu ñëw ci le 20 août, mu nekkoon journée boo xamante ne journée ay espoir la woon, xale yoo xamante ni seen gox da leen bàyyi xel, Fallou woo leen, boole leen ci benn journée. Keroog gis nañu ñi nga xamante ni amateurs yi wuyu si nañu, supporters yi wuyu si nañu, même mbër yi nga xamante ni am nañ combat wala boog ñu bëree ba noppi ñëwoon nañ ba ci yow ci nga bokkoon. Yan combat, parce que combat yi tamit neex na, yan combat ñoo la ci gën a neex boobu? Parce que gis naa fa ay mbër yoo xamante ni daanaka dëkkante ngeen fa sax.
Waaw, combat yëpp a neex moom, lu ma lay wax rek, nee naa la tey jii mag ñi buñ bëriwul, wóor na alxuraan kan xale yi dañuy bëri quoi. Waaw, parce que tamit VIP yi dëgg la, ñoom ngay fay ay millions, kenn taxaw fee, kii taxaw fii, ñu loodoo ba temps bi jeex, ñu xëy gannaaw suba dem feeku seen xaalis. Ñun maanaam booy ndaw doo leen fay xaalis bëri, teew lañuy nekk, lu ñuy def si stade bi VIP duñ ko def, ñoom ñooy dóorante, gaañante, xam lu la wax, bëre bëre bu rëy, ku ne daan, xam lu la wax. Waaw, bëri xale quoi.
Mais keroog dama la fa gis nga wàcc di bàkku, foofu commencé xajam, mbër yi commencé ñëw, wala boog yaa wàcc fekk si yenn mbër yi?
Non, man dama wàcc, ñoom ñëpp commencé daw si quoi. Waaw, pour man booy tëggu mbër danga koy fekk mu taxaw, nga ñëw taalal ko say loxo tëggu ko. Waaw, man dañ ma doon tëggu quoi.
Nan leen doon tëkkoo?
Maanaam dama doon def semblant rek di wane wu ne tëb, kii jaar fii, kii jaar fii, ba ma leen bàyyi ba ñuy fecc di jaxasoo, ma dem si côté barrière yi taxaw fa man kese. La moo tax buñ may tëggu duñ ma fekk foofu tëkku ma, ñu ne foofu di fecc di mbajaxoo, kii di def ni, kii di def ni, ba waa CNG dàq leen, ma ñëw taxaw, maanaam baax lu may baaxu, après yéegaa dem sama yoon.
Non, foofu.
Maanaam ñu ngi doon semblant nii rek, mais kenn tëkkuwu ma de.
Dëkkuñu la.
Boo may dëkku danga may fekk fu ma taxaw, man mu lay dëkku yow, dama ñëw ba si yow, tàllal la loxo ne la nii maa ngi yow la quoi. Mais foo fee laa taxaw, ñoom ñëpp ñu taxaw fii di fecc, kenn nangul fekk ma ñëw fi, kenn nangul ñëw fekk ma fi ma taxaw, kon ñooñ tëkkuñu ma quoi.
Mais man ñi ngay wax ne ñun tëkkuwuñ la, dañuy def semblant, man ñooñu xaw ma ci ñoom ragal, gisuma ci ñoom loo xamante ne war nañ ko mën a xalaat ci yow.
Waaw, kon keroog de ñëwuñu si man quoi.
Talfa laa fa gis, Boy Dakar jeex na wala?
Waaw, yow mi leen gis, est-ce que gis nga leen ñu ñëw sama côté?
Non, yooyu ñëpp laa gis yéen góorandoo.
Non, groupe ando maa ngi woon si côté barrière yi. Booy tëkku nit kay xanaa.
Est-ce que nekkul da ngaa ruux moo tax nga isolé wu?
Damaa ruux, maanaam dama doon xool si ñoom ñooñ kan moo ñeme ñëw féex ma fu ma taxaw.
Moo tax nga écarté wu dem taxaw.
Bu ñeexee si rumbax looy ma ne si rumbax looy munoo xam nu mu demee. Damay génn taxaw ne xaar leen kan mooy ñëw foofu. Bu dee man lay tëkku nag, bu ñëwee foofu dinaa xam ni kii man lay tëkku.
Mais buñ la tëkku woon Boy Dakar, sa diggante ak Boy Dakar, bu la Boy Dakar tàllaloon loxo?
Bu ma Boy Dakar tàlloon loxo.
Da lay may chance rek.
Boy Dakar, man damaa xam Boy Dakar. Foo fay ma milliard bëre ma ak Boy Dakar. Boy Dakar am coowu làmb yow.
Boy Dakar li mu def ci làmb.
Boo newul si làmb munoo xam kan mooy Boy Dakar. Yéen journaliste rek ko xam de. Boy Dakar ma jëloon avance bu ma génnee.
Non, man yéen laajuma leen, ñi laajuma leen ñu naan xaw ma ko.
Dajeg booy ma si ne sama combat jour temps la, bu ñu nee yàkkal la, bu ne maag Boy Dakar dañ naan la kan mooy kooku. Kon làmb.
Boo am ñaari tali, boo am NGB nga naan xam moo ko.
Man maa borom banlieue bi tàng ñàngee.
Ah, keneen ki di Talfa moom kenn du ne xaw ma ko ci làmb wala deful ay preuve am ci làmb. Talfa moom doon xam naa doone li gars yi di wax, lu ñu wax la gamer lay wax de, li ñuy wax la gamer, xanaa kooku moom doone xaw ma ko.
Talfa booy xam nañ, mais Talfa damaa tëkku, tëkkuwul Liss.
Non, moo ñoom ñaar ñoo fa nekk, ñoom nga wax ne ñoo lay tëkk te ñemewuñ laa tëkku, dañoo taxaw ñoo di def semblant.
Moo ne ñoom ñëpp kenn tëkkuwuma ci. Booy tëkku nit da ngay ñëw ba si moom affronté ko ne yow laay tëkku. Ñooñu ñëpp kenn tëkkuwu si Liss.
Sa diggante ak Talfa, ko andiloon avance Talfa?
Talfa na job ba si kanam rek. Waaw, na bëre ba si kanam. Wóor na alxuraan.
Man Liss nag léegi.
Combat mag Talfa Mbër, Talfa moom bëreel combat préliminaire.
Waaw, mais làmb du ak maas ak dabante la, chaque jour nga ne ma, chaque jour nga ne ma.
Maanaam dabuñu ma. Talfa maa booy maa ëpp coowu làmb.
Moom mais Talfa temps yi dafa xew, Talfa day ñëw ñëpp nangul ko.
Liss xewul. Combat bu mujjee bëre kan moo ko bëreel kii deuxième spécial bi? Lu man maa ko bëreel deuxième spécial bi. Yaa ngi dégg?
Mais seen combat njëkk a taxaw rek parce que moom dafa mujjee am, dafa yéex am adversaire.
Non, nga xam nga seen combat ñëw rek parce que Talfa dëgg parcelle, ñu tëgg combat dëgg parcelle nga
Loolu du ci da Cheikh Super Jamono la amoon.
Man maa waroon bëre grand combat bi boo bëggee dégg dëgg. Yaa ngi dégg? Walla man Liss sama papa sax laa, bu ñu fee avance damay bëre ak moom. Bàyyi ma fi kenn, mais maa am nañ job ba si kanam. Ñoo ma mag barki alxuraanu karim. Mais làmb coow la, yaa ngi dégg? Ak tamit waaw ak population ak yenn business yooyu. Mais tey ji ñoom nañ liggéeyaat ba si kanam tuuti. Ba ñu ma bàyyi ba ñëpp laay bëreel. Nañ jël seen temps rek.
Mais kon na nga xeeb Talfa nii su ma déggee ay na liggéeyaat ba ci kanam.
Xeewuma kenn, waaye instant bi du man ak moom pour l'instant kon.
Moom lay seetaan.
Walla du man ak moom pour l'instant.
Non.
Yow yaay wax ay waxam.
Non mais damaa gis ñu bëgg combat bi.
Walla ñu buñ ko bëggee man mii war a bëre bëggaguma ko nag. Wala dañ may fokk di bëreel par force. Walla ñi ma war a bëreel ñu ngi sama kanam nag. Man làmb dama see dugg pour avancer, pour am lu may jël, mais du ma bëreel di dellu ginnaaw quoi.
Waaw, fii moom dégg na.
Liggéey bi ngay def ni boo su doon liggéey tey jii def si ay un an ak di dellu ginnaaw donc koy bàyyi wala. Voilà, kon avancement moo tax quoi. Voilà. Sama kanam ñoo xam ne ñoom laa war a bëreel.
Non, taxaw rek parce que amateurs yi, xam amateurs yi dañuy xool combat yi nga xamante nii ñoom la ñu bëgg ñu waxtaanee ko ci groupe WhatsApp yi, ah waxtaanee ko ci fii ci jotaay yi. Dama dégg sa combat yow ak Alioune Seye, parce que bee paas ñëwoon naa fi ñu waxtaan ci, nga ne ma bëriwuma ak ñoom, am noo ko waxee. Mais dama dégg ni Liss Ndiago nangu na ci Alioune Seye la desee ci tuuti moo ci des ci digg ci côté Alioune Seye.
Alioune Seye bu nangu woon ñu fay ma milliard laa la wax nii du ma bëri moom. Talfa moo gën a moo ëpp Alioune Seye coow, n'est-ce pas?
Non, yow yaay wax, man waxuma de.
Talfa moo ëpp Alioune Seye coow. Yow ku fi bàyyi Talfa mën su waay di nga xool ay waxu Alioune Seye.
Non, man damaa dégg ne tuutee ci des, yow nangu nga, man loolu laa dégg.
Tuuti des, man nangu naa. Xanaa kooku maanaam Liss ñaar la wala benn la, benn Liss moo fi am. Muy man bu weesoo samay tooma samay turandoo maa ngi leen di nuyu. Yaa ngi dégg? Benn Liss sa fi am te man lu may dugg boo dañ koy yëg. Boo yaa ngi laaj leen ba xam loolu dañ dafa toog seen nopp. Waaw ba waay guy gi na ñëw ñu bëre.
Mais nag xam nga guy gi dafa sooy parce que guy gi bu ñu koy wax ay Franc di ko wax ay Quench boy, xam nga guy gi di xalaat nan la war a bëre, guy gi di xalaat Eumeu Sène. Boo fi taxee di wax guy gi damay ragal tamit nga tardé sa bopp parce que am na booy.
Laa ne kan moom si ëpp coowu làmb si ñooñu?
Ñi ma fi wax nii ñoom ñëpp ñoo la ëpp coow.
Kenn ëpp ma si coowu làmb. Nga mooy ñoo la ëpp coow. Nit ëpp ma si coowu làmb.
Franc moo la ëpp coowu làmb, Quench la ëpp coow làmb. Liss nag nañu waxante
dëgg. Jaxase ñooñu Franc commerce nga samay grand lañ, bu ma jaxase ak ñooñu.
Non, yaa fi wax ëppuñ ma coow.
Tey ñun dañoo am coowu làmb laa la wax, ñun maanaam dañoo ñun ay xoromu làmb lañ, ay produit làmb lañ. Yaa ngi dégg? Walla guy gi maanaam tey ji ñun luy dugal stade du ko dugal stade jamono ji. Champion la, def na fi lu ne, mais luy dugal stade du ko dugal stade. Wóor na alxuraanu karim, guy gi dama gën a ñeme.
Léegi dama lim say morom.
Dama lim say moom nga bañ sa diggante ak Bébé Diène, naan Bébé Diène sax mooy xaw a wàcc may la sens.
Bébé Diène, bu ma ko bañul man du ma bañ quoi. Bu ma ko bañul du ma bañ quoi. Yaa ngi dégg? Liss Ndiago bu fi bàyyil, Liss Ndiago bu fi bàyyil Bébé Diène, Bébé Diène du ko fi bàyyi. Bu ma bañul Bébé Diène, Bébé Diène mënu maa bañ quoi.
Soo bañul Bébé Diène, yow yaay xool ba xam da ngay jël Bébé Diène wala doo ko jël.
Noonu la demee nag. Mooy wax ay wax.
Lii de mosuma ko gis si man moom tey laa ñëw, tey laa xam ne nag Liss, xaw ma Liss dafa sës.
Am quoi naar.
Waaw.
Naar Sogas moo daan Lagros, am na wala amul? Moo daan Caat Boy Bambara, moo daan Trompeur suñu grand frère, moo daan Yanda. Ah, Naar Sogas ñoo ñëpp la daan. Naar Sogas ma dama ko dóor mu daanu avec ma manière. Ah walla kon nag maanaam loolu la jeexal na wax quoi.
Yow daal ci palmarès na Sokaas ngay suqaliku pour mën a xeeb yenn booy wala pour mën leen a.
Ñaata ñi mu daan rek, ñi mu daan Lagros instant bii nii Lagros ak Bébé Diène.
Lagros fi sa Balla lay bëri.
Waaye romb bàyyi Lagros ak Bébé Diène. Lagros instant daa xool boo yee noonu, xool leen te ku ko daan laa daan. Lagros bu ñëwee sax moom bu génnee fi sa Balla, bu ñëwee bu daanee fi astafurlah que le maire gagne quoi. Yaa ngi dégg? Bu si génnee ñoom ñaar bu ñëwee mais au sens parce que ki ko daan laa daan quoi.
Mais combat boobu ñëwagul. Xam nga fi mu toll nii dafa am journée yoo xam te dañoo taxaw. Looloo tax ñuy wax, mais boo bëggee xaar Lac Rose ak Fils de Balla boo xam te ne taxawagul nga bëgg cee kii day xaw a yàgg.
War na alxuraan, cour rek grand rek, cour rek grand rek.
Waa léegi limal ma adversaire. Léegi da ngay génne, waa non, déglu ma léegi, déglu ma, da ngay génne guy gi, limal ma quatre adversaires yoo xamante ni amateurs yi déglu wala ñi nga xam te ñoo ñuy seetaan dañuy xam ne lii combat yoo jaar.
Cang cang li ma leen ko adversaire.
Non, man yow laa laaj. Non, man non, defal ndànk, man yow laa laaj ba pare.
Wor walla ceere ngi.
Xam nga nettali ci làmmiñu borom la dàkkee.
Naa benn affaire de booy, lu ñu bëgg loolu laa bëgg.
Kii ñu nag moom ñaar tey kenn la yow.
Génne lii sa bopp.
Nees waxal ak moom benn la.
Ñi nga may yabal ni, ñi nga may yabal ni ñemewuñ.
Ñemewuñ.
Ñi nga may yabal ni ñemewuñ.
Fall, marché bi du jaay yomb, marché bi nekk fi du jaay yomb.
Déggu ma.
Du marché bi nekk fi du jaay yomb. Fii lu yomb amu fi. Tàng ñàng yaa ngi nii.
Guy gi, Ada Fass, ku si ñëw baax na, ñu ngi xaar sax avance. Ku si ñëw ma lekk ko, dama koy lekk. Benn jooy la, gone yi ñëw ñu sam ko faal cin tàkk léegi léegi. Bàyyi ñu fi xel nit ku ñëw xoolal baax na. Muy guy gi, muy Ada Fass, ku ñëw baax na. Ku ñëw xoolal avance bi ñëwee léegi léegi, gone yi cin tàkk. Bilaay wallaay, te tàng ñàng yi ñoo xoolal ñoo koy reeree.
Adama, man li ma jaaxal mooy Liss tey dafa woo gaay ñu yokk ko fit, dooleel ko tuuti fu mu mën a sansa tuuti ba looloo ma jaaxal.
Yow booy ñoo la gën a xam Liss, booy ñoo la gën a xam Liss ngay waxu yokku fit. Yow man kese damay demal sam bopp, man seul damay demal sam bopp. Laal booy instant man seul maa fa daan dem.
Mais instant bi promoteur yi yan adversaire lañ limal? Franchement nag man ak yow ñooy wax promoteur yi.
Yaa ngi limay adversaire, yaa ngi dégg.
Wax ma rek yan adversaire, xam nga dañuy waxtaan.
Ay adversaire quoi, mais maanaam du ma la wax diw ak diw la ñuy wax.
Li lay proposé bëggoo ci kenn.
Parce que bëgguma ci kenn. Voilà, pour l'instant quoi, bëgguma ci kenn.
Laurent dafay bëri ci MMA parce que commencement bi dafa waxoon ne nit ku xees la bëgg a bëreel. Ñu dem ba ci biir jox ko ab ñàkk. Man nee naa ko dama lay xool di la xaw a ñeewantal parce que dama laa yërëm, xam naa nan lañ la wéq fii nga andi fi ay yeneen problème. Sa xel a ngi ci MMA bi.
Di waay yow ñun ñuy ay jàmbaar nga naan ma MMA ñag ak nañ ko jox indien, nañ ko jox indien nga xool.
Xam ne sa waay loxoy du wax.
Ñun ay tàng ñàng lañ de, tàng ñàngi doo ko dégg. Walla ay yi ngay wax ñoom yëpp dool suñu yaram.
Ñag biñ ko jox noonu so doo tëdd tuuti sax sa xel xaw a teeg yooyu wala nga xaw koo ñeewantal.
Ma ne la nañ ko jox indien nga xool. Nañ ko jox indien nga xool indien. Waaw, dool suñu yaram la 14 octobre la. Waaw, dañuy dem def ko benn jooy rek ñëwaat.
Sa xel a ngi ci bëri MMA.
MMA du yàgg dara. Waaw, man sama combat bi ma jógee nii sax moo taxoon, mais instant war na fekk ma signé ko bu yàgg. Voilà.
Lan ngay wax waa làmb?
Lu may wax waa làmb mooy maanaam nañ bàyyi xel rek, tàng ñàng yaa ngi fii, ñu ngi ñëw de. Waaw, ñu ngi dal seen kaw yéen ñëpp. Suñu retour waxoon naa leen ko, ay grenade la, ay grenade la seen kaw. Voilà, tàng ñàng yaa ngi fii aceke.
Mais man nag su Mais man nag soo tuus bi passé dafa ma xaw a neex tuuti rek, tuuti tuuti rek.
aceke. Waaw, toujours yii di ñëw mooy dàq. Sama géwél mbokkumba la ak tàng ñàngi.
Waaw, da nga mën a ñun tey jii yow journaliste sax ñun day def loo xam daf lay neex si làmb. Kon maanaam ñun ñoo xoromu làmb quoi. Waaw, ñun bu ñu ñëwee stade ne tuusuñu tuusuñu. Wóor na alxuraan gars yi dañuy forcé ñëw leen ngir yàlla, yéen a koy neexal, ñëw leen. Kon maanaam ñun noo teel làmb quoi. Kon maanaam jot na tey jii ñu jox ñu maanaam ponkal yi ci kaw ñu bëre ak ñoom. Balaa ñu may mën a xam dëgg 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 laa lay wax nii. Barki lu garaaw laa lay wax de, balaa ñu may mën a xam dëgg dëgg ñu jox ma ponkal yi. Arbitre sifflé rek génn suñu diggante, ñu roofoo dóorante nga xool. Jàppante bëre.
Mais Liss, est-ce que nga doole joo bëree ponkal yi ngay wax?
Combat da nga koy jël tey bëre ko dimanche ah.
Ah, loolu de amoon na.
Amul, jël ko tey bëre ko dimanche. Ah, combat na def 3 mois wala 4 mois.
3 mois, 4 mois, Liss mën na cee kii, mais nag mais.
Génn entraîné, bu ma ñëwaatee bu ma taxawee nga ne gis nga kii Liss bu doon wax ak man la. Man may xale dëgg la am jàppale moo ñu manqué quoi, amuñu jàppale dëgg la quoi. Mais tey jii maanaam toujours ñu ngi siy nekk ñu nax booy bàyyi ñu wóor na alxuraanu karim. Maanaam dijj baax na trop waaye dëgër ko gën. Dijj te tamit amoo doole amul sens. Maanaam ñun ay borom yax lañ. Wóor na Seydina boo ma damay man gaan damay rofoon rek ponkal yi de. Billaay wallaay taalaay bu dee damay gis sama jëmu ji nii Liss nii la mel.
Léegi moom français nga.
Soo jubul man may li ñu koy waxee.
Français amul yow.
Man may mannequin.
Non, maa gis Liss léegi ay dents blanc lay laal.
Mannequin laa nga man sama dund quoi, man sama dund man lu ma sentir man loo xam man su waay tey jii nii booy duñ si siis wala keneen keneen ma koy dama loolu laay dund quoi. Man lijjanti ma nit lu muy dund wala nit ki boo defee lii lay wax wala soo jubul. Waaw, bu dee cër jox naa ko ñëpp. Du ma def loo xam ne day tegg yoon quoi. Yaa ngi dégg? Waaye ci biir géew bu ma fa duggee ak yow di nga xam ni kii nii buñ ma joxee paaka damay rendi. Ak
Liss bu ñëw stade, Liss bu ñëw stade xam naa nag wala ma bàyyi ma ñëw ah. Waaw, parce que ñu ci bëri xam nga nag waxtaan bi balaa muy neex bu naturel ci lay daax. Ñu ci bëri dañ naan booy bu ñëw stade est-ce que dina lucide? Liss, est-ce que bu ñëw stade dina lucide?
Ñoom lu ñu xalaat rek loolu laay def.
Tàng ñàng yi.
Lu ñu xalaat loolu laay def. Jour stade maanaam jour, waaw, jour xare ba dar la. Walla man bugguma si lu rafet. Lépp laay def, damay volé, damay suus. Lépp laay def, damay ñëw mbëkk si la. Maanaam man maa la koy wax géego man sama jour combat ci biir géew bi man bu ma ñëwee damay ñëw tey jour tey spécial bu reyante la. Bu ma si dundee rek bonus la quoi.
La war nga bëgg ko def reyante?
Voilà, noonu laay mel quoi, parce que maanaam jour boobu noonu say noon day ñëw, say am di jàmm ñëppay ñëw. Voilà, yow tey jii tey say adversaire mooy sa ennemi quoi si benn jour boobu noonu. Waaw, parce que bu la daanee humilier na la quoi.
Làmb dundagum nga ci lu metti, maanaam loo jot a jàll, li nga jot a jàll gannaaw sax bàyyeegul, dundagum nga ci lu metti?
Waaw, dund nañ ci lu métti loo xam ne man subaay gaan dund nañ ñu ko, mais déggoo ma ne la man maa la koy signature maag naaru man ñi ma war a nax ñu ngi sama ginnaaw, nax nañ ma ba pare. Voilà.
Ñan ñoo la jot a nax mu metti la ba léegi mu nekk sa xel?
Saraxu nax génne naa ko bu yàgg, mu ngi sama ginnaaw, dama kaa jeexal quoi. Voilà, instant en gros laa yor, man maay naxe rek, mais sarax pour ñu nax ma jeex na bu yàgg, mu ngi sama.
Mais dama ne lan nga jot a dund ci làmb ñu nax la mu metti la lool?
Ma jot a dund mooy maanaam passé na quoi. Waaw, sama defet bi ma jógee ma ak Tapha Mbeur ak tamit yenn business yi ma si jotoon dund. Waaw.
Yenn business nga jot
daan la quoi. Mën nit mu daan la.
Non, mais daf laa daan ak mañaan nag, parce que da nga koo dëkk mu bañ a bëri yow defet boole koog yow mu ñëw rectifié wu sa kaw.
Doomu bàyyi dama mën a loolu mooy nax bi rek, saraxu nax la woon, génne naa ko, mu ngi sama ginnaaw. Voilà, instant bii ba mu fay 1 milliard du ma bëri Tapha Mbeur.
Fuuy nga fuuy de, man jaaxal na ma waaw.
Boo xamal tey jii benn affaire làmb laay nañ ñu bàyyi xel bu baax. War na alxuraan ñu ngi ñëw, nañ ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Voilà, di jaar noonu di bëgge waale di sant ñëpp. Waaw, di ñaanal suñ booy yuñ tee ñoom booga ay papa Ousso, yaa ngi dégg, ak waaw booy yëpp ay baara, waa ay Fallou Ndiago baar, ay Inzaghi, bu ma libéré damay juum, ay Pape Thioune, booy yëpp. Waaw, di ñaanal tamit ñu feebar yàlla yëkkati leen, di profité tamit di jaale si Baye Diop suñ benn waay.
Baye Diop wala Boy Diop?
Baye Diop dafa wàññeeku léegi. Waaw, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm moom ñu fa fekk ñëpp ak ñu leen fay fekk, ak papa Babacar biir daw ak képp ku décédé rek maa lay ñaanal yàlla oyofal suuf seen kaw te yërëm leen quoi te yéexeñu. Di sant suñu yaay Ami Afia ak pël bu rafet ak suñu papa Idi borom Amérique, di bëggee Maodo borom Italie, ay ñoom lay Kebe, waa ay Maam Say Samon Ndour, yaay Fall Azir, waa Yakim Pel Gilbert bërë yëpp, di bëggee jàmbaar yi tàng ñàngay ma fi yaa fii ay kik papa yu daam goy ay nees Thier Amer Gallo borom ñaartali ay Cang, ay Zënda. Waaw, noonu la demee, ay Njaga ins zo booy yëpp ku lim day juum. Mafia bi ah. Waaw, ay mbay. Bëgg naa ñëpp. Waaw, di la wax ne man aw ma arrêt sama retour si làmb. Maa la koy wax gëmboo ma damay daw rek. Aw ma arrêt de.
Amoo fooy taxaw.
Aw ma fu may taxaw nii rek. Waaw.
Rocc yaa
Billaay.
Lan nga wax léegi?
Ma ne la.
Loo wax léegi?
Wana arrêt.
Non, am na loo njëkk a avant loolu.
Lu ma njëkk a wax. Cin buy baax la, amul ruq bu sedd.
Amul sax muy taxaw.
Waaye sëñ bi yow ñun ñëpp xam
Kon rocc yaa ngi.
Mais garaawul.
Mbokk yi booy gis nga nii la demee woon. Non, dafa am lu mu wax léegi ma bëggoon mu jaar ci mais da koo fàtte. Waaw, dafa am loo wax léegi mais da koo fàtte. Fàtte na ko. Gis ngeen mbokk yi noonu la demee. Tey lii lañ seet si woon, defe naa ne waxtaanee rek dañ ko waxtaanee rek. Mbokk yi di leen jox di daje beneen yoon ak yeneen mbër ci Kewel Info. Jaa ngeen jëf.
Yon.